Ñëw fi nga xam ne mooy makkaanu Serigne Moustapha Seck, fas yéene ànd ak moom ci ndogu avec RTT TV, ci ni ñu koy defee ci kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi yëpp. Di am mbégte lool di ànd ak ñoom ci ndogu li, ndax macha Allah dañuy dégg kilifa yi te duñ leen xam. Léeg-léeg dañ leen di gis rek ci image télé yi. RTT TV ñoo jóg ngir waxtaan ak mboolem ñi nga xam ni ñooy ay kilifa nekk ci dëkk bi, di ci liggéey liggéey bu rafet. Serigne Moustapha Seck nag, koo xam xam ko ci xasida, ci taxawaayam, ci njàmbaaram, waaye bëgg Serigne Touba am. Tey jii nag RTT TV déplacé wu ak équipe am, ñëw fas yéene ndogoo moom fii nga xam ne mooy cité Kër Xaadim. Bu defee ñu ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ñun di seetaan li nga xam ne mooy RTT TV, di ñaanal xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool tam ànd ak wér, di ñaanal Serigne Modou Mbend Fall, di ko siyaare, di siyaare mboolem waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall yi ci li nga xam ne mooy ndogu yi nga xam ne ñu ngi koy baaxee tey jii mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci askan wi, rawatina fi nga xam ne mooy Touba. Ñu fay fàggu ay ndogu di ko yóbbu ci jumaa ji, mbokk yi di ci xewlu, muy mbégte, di tawféex, di bànneex. Dafay mel ni loolu yëpp ñu ngi ciy siyaare mboolem njabootug Baay Fall gi nga xam ne ñoo nekk fii ci diwaanu Thiès, di leen ci màggal, di am yéene yi fekk leen ci ndogu yooyu, ànd kook ñoom. Incha Allahu rabbi RTT TV du bàyyi leen. Bu defee rek dañuy àndandoo dugg ci daara ji, xool ki nga xam ne mooy jëwriñ Serigne Moustapha. Jërëjëf mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee sànq rek, bi ñuy dugg ci fi nga xam ne mooy daara yi Serigne Moustapha Seck, fi nga xam ne mooy cité Kër Xaadim, ni ñu leen ko waxee rek ci ubbenteel gi, spécial ndogu yi nga xam ni RTT TV moo koy organisé, di seeti jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, di fi liggéey lu baax, di fi taxaw taxawaay bu am solo. Ñu ràññee leen ci dëkk bi, ñu war leen a feeñal ci liggéey bu am solo bi nga xam ni moom la ñuy liggéey. Ni ñu ko defee démb ci kër Cheikh Bada Ndiaye kéemtaanu Serigne Bara, tey ñu ngi fii fi nga xam ne mooy cité Kër Xaadim, ci makkaanu Serigne Moustapha Seck xasida. Am nañu mbégte it ñëw teew fi ànd ak moom li nga xam ne mooy ndogu avec li nga xam ni lañ koy defee saa su nekk. Bi ñu ñëwee am nañu mbégte mu dalal ñu dal bu yaa ak njabootu kër gi yëpp, ñu ndogoon ak moom, muy lu am solo. Bu ko defee rek ñu ngi ni toog ak Serigne Moustapha, dañ koy bàyyi mu nuyu ak mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan RTT TV. Serigne Moustapha, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziar, di ziare mboolem ñiy teewlu RTT TV, di ziare ñëpp, di ñaanal Sëriñ Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp. Ñu ngi ziar soppee wala xarit yi ak mboolem ñiy teewlu seen bi. Yal na Yàlla defal nu kooruk jàmm, barke Sëriñ Tuubaa xaside yi.
Jërëjëf Serigne Moustapha ci nuyoo bu am solo boobu. Serigne bi nag, tey ñu ñëw ci sa makkaan. Mbokk yi lay seetaan ñu ci bari umpale kan mooy Serigne Moustapha Seck. Tey jii ci tënk rek, bu ñu bëggoon a xam kan mooy Moustapha Seck, Serigne Moustapha Seck, ci présentation bu gàtt rek.
Waaw, jërëjëf sëñ Xaadim, ñu sant ci tontu ci kontaan ci laaj bi lool. Waaw, ñun moom ab ndongo lañ bu ne ci xasida Sëriñ Tuubaa yi, waaw, di ci yëngu. Wax dëgg Yàlla, muy sunub yëngu, mooy sunub dal. Waaw, ku ñu xamit ci nga ñu xam. Boole ko nag di liggéey Sëriñ Tuubaa ci xasida yi, yéene jooju lañ am. Yal nañ ci Yàlla jàppale bu baax a baax. Ñoo ngi ñaan ci barke Borom Tuubaa, lépp luñ ci def rek Yàlla na ko sun borom nangu te fulal nu ko barke xasida yi. Ñoo ngi nekk fii nag ci Thiès, waaye ñu nga cosaanu dëkk bu ñuy wax Touré Ngën, bàyyi ko fa ñëw fii sunu waajur nekk fii, ñu ñëw ànd fee nekk feek moom. Wax dëgg Yàlla, daanaka lépp fi lañ ko defee. Kon ñoo ngi sant bu baax, di siyaare waa Thiès yëpp nag, ak mboolem Sénégal, ak mboolem fu waay nekk ci àdduna bi di teewlu seen bi. Ñu ngi lay siyaar baax a baax, di ñaan Yàlla na Yàlla yokk xewal yi.
Amiin.
Barki Sëñ Tuubaa xasida yi.
Nga xam ne ñoo jàkkaarloog ñun, bëggoon a xam Moustapha gën nga dugg ci njàngum xasida. Est-ce que mën nga ñu baaxee année bi nga xam ni Serigne Moustapha ci la dugg, ci tout tànkam la wala bi mu demee ba nekk muskalaf?
Waaw, loolu moom mun ñu ko jàpp sax, ndax li ma ko mën a waxee ci gàttal mooy ñun dañoo xàmme ko rek nekk ci xasida yi, ndax dañ cee fekk sunuy maam ak sunuy waajur. Moo tax daanaka mënul ni benn at lañ tàmbali njàngum xasida, ndax dañoo xàmme ko rek nekk ci. Waaye jamono yi nga xam ne daal moom nga xam ne fesal nañ ko dëgg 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 mooy jamonoy 92 jàpp 93, ci lañ ko commencé nag, nga xam ne moom dëgg-dëgg moom ñu ngi ci dem suñu yoonu bopp. Waaw, waaye lu ko jiitu nag doon ànd ak jànkat yu bare bari di leen jàppale ci xaside yi. Waaw,
Muy lu am solo, dafay mel ni dégg nañ ni waajur yi sax ci li nga xam ne xasida yi ci la ñu nekkoon. Nga gën a àdduna fekk leen ñu nekk ci, nga ànd ceeg ñoom. Am na ñuy wax loolu ci biir loolu it nga leeral ñu xasida gi nga xam ne moom la ñu dégg Moustapha jëkk koo jàng ci am tàmbaleem, gën xasida la.
Waaw, moom ñun moom bi ñuy commencé sunu waajur boobu doon jàng, ñuy ànd ak moom ak solakam suñu baay baara, ñun ñëpp ñuy yëkkati xasida yi. Daanaka xasida yi moom ñun bari na yoo xam ne sax ba ñuy koy miin booba xameegul lu bari sax. Wax dëgg Yàlla, Yàlla defal nañ ci tawféex jooju daal. Waaw, wax dëgg Yàlla am nañ ci kii lool, ndax dañoo xàmme ko rek, sopp ko, bëgg ko. Booba jàngkat yu bari fii ñu leen dégg te xamuñu leen sax. Ñu ñaan suñu waajur di indi ay seeni kaset fële ci dëkk ba, ñu di ko teewlu. Wax dëgg Yàlla, loolu rek mooy mos a doon suñu bëgg-bëgg. Waaw, loolu rek la ñu xamit nag, waaw.
Tey nag muy métier mu yaatu, sëñ Moustapha, nga gis tout tànk yi ñu ci bari jublu ko. Daanaka mën nañu wax ni ñu bari dañoo dëgmal li nga xam ne mooy njàngum xasida. Tey jii yéen bi ngeen koy tàmbali, jafe-jafe yi ngeen ci dundoon ak xale yi tey niñ ko songe nii, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, loolu dañ ci sant Yàlla, ndax amaana bu ñun ñi ci jiitu, wala boog ñun ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi te jiitu ci, ndax am na ñu ne fi jiitu ñu suñuy waajur, te ñooñu liggéey bu sell lañ ci def, bu kenn mënta gis leen loo leen ciy xeebe, ndax ñoom wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ. Ñoo leen di ñaanal ñi fi ñi jiitu suñu borom jéggal leen, ñi fi desandi suñu borom yàggal leen fi, ñu ànd ak ñoom liggéey bi. Ah, kon dañuy sant Yàlla, ndax ndaw ñi buñ xooloon ñun ñi ci nekkit te ak yokku amu ci, amaana duñu xam te fu di ci dugg. Waaye nag it ñun bañ ci dugg it, wax dëgg Yàlla, mosuñ cee xalaat ni leen deenu ci fekk lu dul necc rek ngir Sëñ Tuubaa. Loolu daal laa ci xamal ni loolu baal buñ ko jubbantee rek lépp mën naa baax. Xasida yi daal ku ci dugg doo ci dugg ngir dara wala ngi xalaat dara ni fii laa jëm wala fii laa nangam, da ngay bàyyi sa bopp ak sëñ bi rek. Loolu moom dama ci insisté bu baax a baax a baax.
Bàyyi sa bopp ak sëñ.
Waaw, loolu moom dama ci insisté bu baax a baax. Xasida yi moom du programme, du lu ñuy organiser. Loolu moom dama ciy wax bu baax a baax a baax. Moom boo ci nekkee na nga ci war a nekkee, sëriñ bi mu xam na lépp te def na ci lépp. Loolu moom dama ci wax bu baax a baax, parce que ñaar yaa bari na ñu lay organiser te quelque temps dootoo leen gis. Kon nag li am solo mooy ku roy ci ku mel ne suñu Baay Fallou Ndiaye, roy waay la. Kenn mësu koo dégg muy organiser dara lu nekk ci jàngi dem këram toogaat. Waaye ba tey jii naam mi ngi noppalum jàng, waaye ba tey jii maanaam fu mu dem de mën a ànd ak ñooñu. Lu àdduna moom noonu rek la, rawatina mbirum Sëñ Tuubaa. Loolu daal moom naa ci insisté bu baax a baax, ku ci dugg ku ne nga bàyyi xel loolu, xam ne xasida yi moom bokkul ak wàllu àdduna gii ñu yëngu. Waaw, ndax suñ borom def na ci lépp, defal na ci Sëñ Tuubaa lépp lim ko ci ñaan, nangul na ko lépp it. Waaw, loolu daal ñu bàyyi ko xel baax a baax a baax. Waaw, noonu ndaw ñi sama bopp laa koy tàmbalee nag. Waaw, lu mat a bàyyi xel la, waaw.
Muy lu am solo di kàddu yi Serigne Moustapha Seck ci dénkaane bu am solo boobu nga xam ne dénk na ko ndaw ñi nga xam ne jóg nañ dëgmal li nga xam ne mooy am njàng, di leen ci roy, topp seen i tànk. Dégg ngeen message bi nga xam ne lancé na leen ko, na ngeen bàyyi seen bopp sëriñ bi te bañ a séntu dara ci xasida yi, te xam ne lépp a ngi ci biir xasida yi. Loolu la sëñ Moustapha daanele léegi ci ay kàddu yoo xam ne yóbbante na ko ñi nga xam ne ñooy ay rakkam te ànd ak ñoom ci liggéey bi. Bu ko defee ku jàkkaarloog Moustapha nag di nga sa xel dina nekk ci ngir mu yëkkati xasida, nga bég ci, ndax Moustapha ñëpp a koy bégee, àdduna bi yëpp dañ koy bégee ndax taxawaayam ak njàng mi nga xam ni njàng mu passeefu mu wér woo xam ne mu ngi koy jàng te ñëpp di ci bég. Bu ko defee danañ ko bàyyi mu yëkkati ay bayit, bu ñu dellusiwaatee waxtaan ak moom ci xasida, ki ko taqool nan la war a mel, incha allah. Kon Moustapha nga barkeel ci.
Waaw, jërëjëf sëñ Xaadim. Waaw, foofu it ma leeral la fi, maanaam li xasida ku ci nekk di nga ci séntu dara, waaye ni ma ko waxee mooy comme ça nga gis rek benn jànkat am na lii, am na lii nangam, te kooku xamoo fu mu jaar ba agsi fa mu agsi, ndax fa mu jaar bu la ko waxee sax nga ni lii amut.
Dara xëyul sotti.
Waaw, fa mu jaar bu la ko waxee ci ay jafe-jafe ak ay tolof tolof, te musul xalaat dara nag nii dee ko ci fekk lu Sëñ Tuubaa rek ak nekk bëggam ko bëgg rek. Ndax am na ñoo xam daanaka ba mën noo xam ne bu doon ci wàllu àdduna dañoo sacrifier seen vie. Waaye nag lépp Sëriñ Tuubaa moom boo ci nekkee, boo dëggoo rek mu fekk si la boppam. Waaw, ndax ñun ñi ku ci nekk da nga doon jàng métier, mais daanaka da ngaa dem bàyyi métier mi.
Te loolu lépp nag bañ ciy dugg, waaye mosuñ ci xalaat ni dara nag, maanaam luñ ci fekk rek lu nu bett la. Te sëriñ bi moom mbiram noonu la. Loolu daal la pour ñu bàyyi ko xel. Ndax xasida yi moom lépp nga ci biir, ku ci nekk moom lépp loo war a am ci àdduna, sunu borom dana la ko fàggul. Waaw. Waaw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب رمضان سلم لي رمضان وسلم لي رمضان وسلم مني وسلمني منه واجعله متقبلا. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. لا زلت ضيفا كريما سائرا أبدا، مكرما بخيرات والسدد. معاسما عند رب لا شريك له، وعند آل تقى والعلم والرصد. لا زلت مائي أوسار وخادي أو كار وتارد أخيار من الخلد. وزافدا كل زيتان بما معه، ومتعبا لسوي الإحسان بالصفد. وزايدا كل عام ما نفوز به من جود مغني الكريم النافع السيدي. إني أحبك يا سر صيام بلا خش فعلا وترحيبا بلا عدد. إني أحبك حب الساعة ذات لبن من مالكي فيك إسعادا بلا عود. يا زهر رب كريم فيك جاد لنا بليلة القدر ذات الفضل والرخد. إني أحبك حب الساعة ذات لبن من مالكي فيك إسعادا بلا ودي. ذات توبة فيك أيضا ماديا أبدا بسكر وسكر والقرآن للأحد. إليه خاتوت في زبان عن رجب مشددا فيك فاسعل لي بترك دري. لزرب آسي كتاب الله فيك هنا إلى ارتحال يوم السبت والأحد. وذات بحبك حب الذات يا أملي، وكن بي بيوم الحول والكمد. إني أحبك يا سر الصيام بلا قس فآلا وترحيبا بلا عدد. إني أحبك يا سر صيام بلا خسن فالا وترعيبا بلا عدد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Di Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha, jàng mi am na solo. Mbokk yi téléspectateurs yi seetaan RTT TV, xam naa ne bëgg nañ ci lool. Dafay mel ni lii lu am solo la. Ñu gën a ñaanal Serigne Moustapha, sunu borom guddal fanam te may ko wér, may ko kàttan. Liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal Cheikh Serigne Touba, sunu borom gën koo yaatal ba lim ci yéene yëpp mu defee ko sagoom. Macha Allah, tey jii ñëpp dañ koy béggee ci àdduna, waaye xale yi di ko roy ci li nga xam ne ci la nekk. Dafay ñu ngi ko ci sant bu baax ci dalal gi nga xam ne tey dalal nañu ko fii ci këram, ñuy def ak moom émission bi di spécial ndogu ci RTT TV. Bu ko defee rek dañuy dem régie jël ci ñenn ci ñi nga xam ne ay jegeñaale Serigne Moustapha lañ, jël leen ñu am ay kàddu yu témoins yu ñu def, ñu dellusiwaat ci jotaay bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Sëriñ Xaadim, di sant bu baax ci laaj yi nga xam ni ñëw nga di ñu ko laaj ci Sëriñ Moustapha Seck, jànkatu xasaayit. Sëriñ Moustapha nag, Yàlla dafa dogal, Yàlla moo ñu boole. Boole gi ñu boole it, xaside yi mooy sabab bi. Bi ñu Yàlla boole ci xaside yi it yàgg na lool, wax dëgg Yàlla. Waaye li ñu xam ci moom te nga xam ni mën nañ koo seede mooy nit ku baax la, nit ku fonk doomu aadama la, nit ku fonk xaside yi la. Ñaare boo ko wooyee ci foo xamante ni bii bir ne ko ni mën nañ faa doyee dal xaside yi, doo ko ca gis. Te it loolu yëpp fonk xaside yi moo ko waral, ndax mag ñi dañ daan wax naan xaside yi ndëndum buur la. Ndëndum buur nag dañoo wax ni buur lañ koy tëggal, waaye duñ ko tëggal baadoo la. Te loolu liñ ci bëgg a wax mooy ki lay woo ci xaside yi dafa war a fonk lool ca lam la wooye, mu yëg ko ak nga xam ni dara jubluwul ci woote ga lu dul Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba. Te it loolu ba mu ci nekkee léegi xam nañ bu wér ci ni mi ngi sàmmonteeg loolu bu baax a baax a baax. Xanaa liñ ciy wax kay mooy ñu ñaanal ko Yàlla foofu mu ko teg rek, mu gën cee góorgóorlu, ne mi ngi koy sàmm sax, xanaa mu gën cee góorgóorlu ba li mu ci bëgg lépp Yàlla defal ko ko. Ndax ba ci mbooloo mi muy àndal sax toujours loolu la leen di wax, xam leen ne xasida yi du wutukaayu alal, dañ ciy liggéeyal Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba. Boo ko dee def nag, lu la ci fekk nga xam ne loolu dala caa fekk, lu la ci fekkul it nga xam ne dala caa fekkul, am nga ci Yàlla, am ci yonent bi, ndax liñ ci am te teguñu ci bët moo ëpp liñ ci am ci zaahir. Loolu nag xam ko yombul. Xam gi mu ko xam nag, ndimbalu Yàlla la ak it ndonn gum ko donn ci ay maamam, ndax xam naa bu wér ci ni maamam bi jur baayam jànkatu xasida la woon. Dégg naa ci làmmiñu wooy juróom bu góor tamit mu ne ma topp naa ci ginnaaw ab jànkat, jànkat bi yéeg ci kaw fas wi, ma topp ci ginnaaw bi, ci ginnaaw fas wi, téye ci geen bi, ñu jëm dëkk ak dëkk, may awu ji jànkat booba. Kon nag ku mel noonu bu amee ku mel ni Serigne Moustapha, kon Yàlla juumul. Li ñuy ñaan rek mooy mu gën koo muurloo, suñ boroom gën koo jàppale bu baax. Man nag sama digganteeg moom xëy na sax mënuma cee seede lool lool, ndax ni mu soree ci man. Loolu nag def defu Yàlla la, def defu Yàlla, ndax ki ma ko tuddee magum jëmule mi ngi ci daara ji. Kon suñu diggante du lu ñuy wax rek comme ça noonu, ndax ab ànd damay wax ni bu demee ba mat 30 at te it mosu leen a réeroo ci dara, loolu mbiru Yàlla la. Dañ koy ñaan Yàlla rek Yàlla gën koo dëgëral, yokk suturaam, yokk ay xéewalam, mboog mboolem jànkatu xasida yépp nag, bàyyiwuñu kenn. Ñun Yàlla dogal na jànkatu xasida yépp suñuy xarit lañ, waaye nag li olof di wax naan tàgg loo tàgg boo gis am na jàppal diw, loolu moo ci nekk. Sama digganteeg moom moom mbiru Yàlla la. Yàlla na Yàlla gën ñoo muccal ci saytaane, ci barke yonent bi, barke xasaay di. Ñu ngi lay sant bu baax it yow it Sëriñ Xaadim, ndax yow lu baax rek ngay xeeñcu saa su ne.
Moom ngay dox, moom ngay wax, moom ngay jëf. Ci loolu lañ la xamee depuis bañ lay xam nga nekk ci Ndëri Mbay ba léegi. Ci loolu rek lañ la xam, am fulla ci sa bopp, fonk sa bopp. Kon lewit liggéey bi ngay liggéey ànd kook Serigne Mamadou Seck di suñu xarit, di suñu lépp, yàlla na Yàlla gën a jëmale télé bi ca kanam a kanam, ba ñu fi ñuy dogg télé yu mag yépp ñu dégg leen fa. Yàlla mën na ko, ndax loo gis ab tàmbali rek la. Loo tàmbalee nag, Yàlla moo xam fu muy àgg. Waaw, Yàlla mën na ko àggal foo xam ne fu kawe seen njort lay doon. Mën na ko, Yàlla na leen ko defal ci barke Yonent bi, barke Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aca, jërëjëf. Loolu di kàddu yi témoignage yi nga xam ne jëlee nañ ko ci doomu ndey Serigne Moustapha Seck, di Serigne Khadim Sarr, di kenn ci moom. Bu ko seedee war na ko seede ndax ku ko jege la. Bu ko defee dañuy dellusiwaat ci jotaay bi ginnaaw kàddu yi seede yooyu nga xam ni Serigne Khadim jotal na ko, dellusi ak Serigne Moustapha ci li nga xam ne dina ko dénk xale yi ci xasida yi. Ki nga xam ni tey jii mu ngi takkoo xasida, ban comportement la war a amee ak ban doxin la war a doxee ci biir askan wi?
Waaw, sëñ Xaadim, ñu ngi doolee sant bu baax, di rafetlu jotaay bi, ndax lu am solo la. Lii lépp ak yaatal la rek, ndax xaside yi moom Sëriñ Tuubaa da ko fonk lool, te daa bokk ci li nga xam ni maanaam mooy jumtuwaayam yi gën a rëy ci moom, ndax moo wax ni karaamati xattu yadi. Kon nag bu nu Yàlla baaxee ban ci nekk di nam na bi di barkeelu, war nañ cee góorgóorlu bu baax a baax, te àdduna bañ ñoo këf, ndax ñooñ àdduna yi wax dëgg Yàlla duñu ŋàññi kenn, waaye nag buñ ñu bëggee gis rek ñaari yaa lañuy am jubluwaay bi. Waaye ñun li ñu yor mbirum sunu borom la, di mbirum Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di mbirum sunu jàmbaar ji Sëriñ Tuubaa. Kon nag war nañ cee waggar bu baax a baax, fonk ko te góorgóorlu ci. Ku nu ko defloo te fonk ko, ñu defal la ko ni nga ko bëggee. Kon xam ne sax yaa nu koy defloo te fonkoo ko, ñu maandu ci yow. Noonu la ñu war a doxee, ndax xaside yi moom Baye Ablaye Ñang de bis ba nu jëkkee gise daf ma ne maa lay dénk ne xaside yi bu ko yóbbu fenn fun ko soxlaawul. Waaw, kon nag loolu yëpp ay dénkaane la, rawatina ndaw ñi, ndax buñ toppee rythme jamono rek mën naa dem ba li ci sëñ bi bëggoon ci yëkkati gi mën naa dem ba lu ca bari dana rëcc, ndax xaside yi moom fa mu nekkoon tey la fa gën a nekk. Waaye nag buñ toppee jamono ji ak ni jamonoy doxee rek mën naa dem ba lu bari dana nu rëcc. Kon ñu góorgóorlu saa su nekk di bàyyi fa ko mag ñi bàyyi woon, ñu jëm cee góorgóorlu, ndax mag ñi kat bañ koy jàng liggéeyal Sëñ Tuubaa rek lañ jublu. Ndaw nag jàmbaar lañ, ndax wax dëgg Yàlla ñu ngi sellal, jàmbaar lañ, ndax ñaare yaa nii noonu ndaw ñuy ndaw luy dugg ci baas te yorul njàpp, loolu moom wax dëgg Yàlla jamono dox na bàgg fa. Waaye nag yooyu yëpp du tee ñu gën a góorgóorlu rek ci gën a waggar, gën a xam jataay, surtout jataay nag yéen koy yëkkatee ak yéen koy luñ ko dul yëkkatee, lu ci mat a xàmmee la. Loolu moom lu ci mat a xàmmee la, ndax am na jataay yoo xam ne moom kenn war faa yëkkate xasida yi Sëriñ Tuubaa yi. Waaw, jar na sax yow booy def leneen nga def leneen, waaye xasida yi Sëriñ Tuubaa yi moom am na jataay yoo xam ne kenn waru ko faa yëkkati, wax dëgg Yàlla. Waaw, jërëjëf.
Muy lu am solo, Serigne Moustapha, dégg ngeen ko. Am na jotaay yoo xam ni du jotaayu xasida, xasida du barabam. Kon dafay mel ni ñu ràññee jotaay yi nga xam ni xasida méngoo na ko, muy jotaay yu set yu sell yi nga xam ni ku fa fekk ñooñu diine du leen yedd. Waaye am na ci foo xam ni barabu faw la, barabu leneen la. Loolu Serigne Moustapha junj, bu defee ñu bàyyi ci xel bu baax. Serigne Moustapha, nga dégg kenn ci sa jigéen ñaale yi muy Serigne Khadim Sarr def ay kàddu yi seede ci yow, ngeen taxoo loolu ci liggéey bi nga xam ni moom ngay liggéeyal Serigne Touba. Dafay mel ni seen diggante lu sori la, tey ñu ànd ndogandoo fii ci sa kër.
Waaw, sëñ Xaadim, waaw, jërëjëf. Loolu nga wax noonu am na solo, ndax sëñ Xaadim moom bu seeree ci noonu rek lépp lu wér lay doon, ndax moom Yàlla dañoo boole. Sëriñ Saliou Mbaye sax ñu war na ànd ñëw fii, ñu war na ànd mu teewee jotaay, waaye moom it daa am lu ko xaw a téye. Waaye ñoom ñëpp sunu borom moo ñu boole ci njëlbeen, ak ku mel ni sëñ Ibrahima Yàdd ak sëñ Abdou Seck ak Sëriñ Idrissa Sow, ñoom ñëpp ak sëriñ Ablaye Thiam moo Baxdaat,
ñoom ñëpp ak rakkam sëriñ Bousso Thiam. Yàlla boole ñu bi ñu tàmbul liggéey bi ñu tàmbalee ndoo ko ci daayira sopp sëñ Fàllu. Waaye nag sëñ Xaadim moom sunu borom mooy dogal daa demaat ba ci biir mu am lu nu seqaat muy loo xam ne suñu borom xam naa moo koy dogal, waaye loolee lépp lu rafet la rek. Kon ñu ngi koy sant bu baax moom it, di sant ñoo ñu àndaloon ñëpp nga xam ni wax dëgg yàlla ku ci nekk ànd bu rafet la ñu ànd ak yow. Suñ borom boole nu ci xaside yi, ñu jàppale nu baax a baax a baax. Kon ñu ngi leen di ñaanal te fu nekk ñu ngi leen di bàyyi xel, di ñaan yàlla na yàlla defal jàmm ci barkeb xaside yi. Kon loolu rek lañ ciy wax, yàlla na yàlla nangu lépp.
Am na solo li ci des mooy li nga xam ne moo waral daje bi di weeru koor spécial ndogu. Sëñ Moustapha moom naka lay dundee ak weeru koor bi? Sëñ Moustapha ku ñemee koor la wala koo xam ni koor léeg-léeg mu xaw am nu mu ko def?
Waaw, koor moom ñun xam nga liñ ci dimbali mooy ñun daanaka rythme bi koor baaxoo dañu koy def lu bare bari. Mu ñu yenn saa ñu xëy daanaka bala ñoo xewlu day dem ba daanaka jant dina xaw a so ndax programme yi ni nekk. Moo tax daanaka ñun moom koor moom lim ñuy kii bariwul, daanaka xaw nañ koo tàmm laa lay wax. Waaw, xaw nañ koo kii. Waaw, loolu moo tax.
Ndeysaan, jàng ci biiru koor moom ci ab jàngkat mu woor di jàng xanaa.
Waaw, koor, waaw, njàngum koor moom xaw naa kéemaane, waaye nag xaw naa moo gën a oyof na it ci jàngkat. Waaw.
Ndeysaan. Jërëjëf sëñ Moustapha, dañu mel ni amoon nañu mbégte.
Waaw.
Ñëw teew ci daara ji.
Waaw, ndeysaan.
Dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak mbokk yi incha allah.
Waaw, ndeysaan.
Defee ñu tëj jotaay bi incha allah.
Waaw, am na solo lool wax dëgg yàlla lii ngeen def am na solo, ndax suñu xaar yow it yàlla da na ma ko waxee keroog ca ma màggal soxna Fatma ga. Yow da ngaa bokk fee bokk fii, ndax yow da ngaa bokk ci liggéey bi ba noppi it bokkaat ci nun jànkati xaside yi, ndax ku ci nekk xam nga am na loo seq ak moom ci loo xamante ni sëriñ bi rek a tax. Kon mun ñu laa fay. Boo demaatee di yaat liggéey ci liggéey bi, di ko yaatal jëmale ko jànkati xaside yi, day mel ni yow kon loo am leneen loo am rek du génn jànkatu xaside yi. Kon yàlla na yàlla yokk baax ak yéen ñi xam ne yéen ne ci kër gi yëpp nag, sunu borom jàppale leen ba lu ngeen ci bëgg ngeen defe ko ni ngeen ko bëggee. Mu dem ba plateau yu spécial lañuy def yu yaatu yaatu, yàlla ko sunu borom def ci barke borom Touba. Kontaan nañ lool ci fii ngeen ñëw di kër Sëñ Touba, ndax ñun moom suñu kër kër Sëñ Touba la rek, ndax lu ñu am rek sëriñ bi la. Kon ñoo ngi sant waax di ñaan yàlla Sëñ Touba boole nu jàppale rek.
Te li nga xamante ni moom la ñu dimbalee muy xaside yi, ñu bañ cee jug benn yoon. Di siyaare jànkatu xaside yëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Di siyaare daayira mooy bu naafeex bi nekk Thiès, am ni Serigne Ndiaga Diouf moo ne ci bopp bi ak ñin ko àndal ñëpp, ñu ngi siyaare ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Barke xaside yi.
Jërëjëf Serigne Moustapha Seck, jërëjëf. Amoon nañu mbégte lool lu ñëw teew fii nga xam ne mooy daaraam di cité Kër Xaadim ci makkaanam, ñëw ànd ak moom li nga xam ne mooy ndogu spécial ci RTT TV. Amoon nañ ci mbégte lool tubaarkàlla. Moustapha di nit ku yàlla baaxal nag, nit koo xam ne ñun bi ñu ko xamee yàgg na lool, ndax bi ma ciy takk rek mooy bi ñuy jàng métier. Waaw, boobu man maa ngi jàng métier ci place Ndëri Mbay, mu fa daan ñëw di seet si Ndëri ak ki nga xam ne mooy Madické. Loolu yàgg na lool, def naa laata 2000 la. Waaw, bu ko defee ci lañ ko miinoon xam ko, waaye nii mu mel ca jamono boobu ba léegi nii la mel, wàcce boppam, oyof te saafonteeg ñëpp, amul kenn ak xaar ma yàlla, di nit koo xam ni ku jàmbaare la ci xasida yi. Bu ko defee Moustapha am Cees la, nañ koy ñaanal te di ko sant ba baax, di ko gërëm, di liggéey bi nga xam ne moom lay liggéey sëriñ bi mu def ci lu kawe njottam. Sant nañ ko bu baax, am nañu mbégte lool ak équipe bi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ñëw teew ci fi nga xam ne mooy Cité Kër Xaadim. Maa Alaaji jiite ko, ànd ak ki nga xam ne mooy caat mu Serigne Saliou ak Soxna Bintu ci caméra yi. Defee jaajëfal technicien bi madame Diouf, moom it macha allah ci liggéey bi. Bu defee nii rek lañ koy toppalee incha allah ci beneen jotaay incha allah. Jërëjëf Seck, kontaan nañ.